Daa bokk ci melo Yàlla yi ñu war a gëm, mooy gëm ne Yàlla amee na wax ga yell ca moom. Jëmmi waxam ci boppam nag ni umpalee jëmmam ak yeneeni meloom noonu lañ ko umpalee. Buñ nee nag waxante woon naag Muusa ci waxam ja nga xamee ne melow jëmmam la, day def Yàlla moom lu mu jublu rek mooy lu ko soob rek mu daal di koy defee nam ko bëggee, dara tëwu ko. Kon duñ mën a xam na mu waxanteeg Muusa jëmmi waxam ji nga xamee ne moo yell ci moom te teewul Muusa dégg ko. Yàlla ci boppam moo leeral bu wér ne moo waxanteeg Muusa waxi boppam. Wa kallamallaahu Muusa takliman ak walamma jaa Muusa li miiqaatina wa kallamahu rabbuh ak inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami. Am nañu jàng bi risalaati. Ci ni mu nettalee waxin woowu mu ne Yàlla daa waxanteeg Muusa waxi jëmmam ja nga xamee ne rusloo na lu may moom, wurus jegewu ko nuru, luy xeetoo wurus jegewu ko nuru. Te mu ne nag wax Yàlla jooje rawante na alquran ci la ma Yàlla maye bànneex bu dàq beneen bànneex bu mën di doon. Waxustu minhu muxjilal ladzaati. Bi sun boroom waxanteeg Muusa nag, Muusa dane ko may ma ma xool sa jëmm ju tedd ji. Sun boroom ne ko mënoo dékku sama gis. Mu ne ko nag seetlul doj woowu te mooy tóoru Sina, su ma ko feeñoo lum néew néew te mënta dékku feeñu ga, ci ngay xamee ne kon yow doo mën a dékku sama gis. Na ko addis ba indee te alxaakim wéral addis boobu mooy lu toll ne genn wàllu kóolu baaraamu sangaleñ rekk ci leerug Yàlla moo feeñu doj wa, doj wa soppiku pënd, Muusa daanu di xëm tey tuub boole ca. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan. Falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Nga xool li mu ne kallama bil muxtaari Muusallahu, day wane ne ci daraja yonte bi kat la Yàlla maye Muusa daraja juréy jooju ci waxanteeg moom dëgg-dëggi waxam. Sëriñ bi dana di andi ci ay xasaayitam lu bare bari di wax ne yonante bu ne daraja mbaa mucc mbaa la ko Yàlla defal lépp man nga ko defalee ci daraja yi yonante bi rek. Man nga ko seetlu booy jàng almimiya ak boo dee jàng Hammat Suleyma. Al muttasifa day firi aji melawoo, bàyyi ko ci ittasafa yattasifu, yokk na ci taa nag ne bil muttasifati. Moom nag damay bàyyi ba xam danaa gisaat fu ko sëriñ bi saraal boppam déet, ndax way jaadaliya bil muttasifa, jaadaliya moom mooy may na ma ci tabam, waaye nag al muttasifa moom lam ca jublu mooy naqaree xam te gisuñu fu mu ko saraaye mbaa fu ñu ko leerale feneen. Kon jàppal ne wajaadaliya bil muttasifati moom waxuma ci dara ci maanaa. Li mu ne woon warees naa gëm ni Yàlla amee na wax ga yell ca moom rek, ci la dugal alquran, ne alquran waxama joo xam ne waxi boppam la, du waxi mbindeef, du melawu mbindeef di melawoo. Alquran daal waxi Yàlla, kenn du wax ne mbindeef la bay jeex, kenn du wax ne melalawu mbindeef melawoo ba su mbindeef may jeex jeexaale ko, bu mbindeef may Naax saay ànd ak moom naax saay. Alquran waxi Yàlla, melow Yàlla la woo xam ne ni jëm Yàlla ji mel deliwul fenn, du yem fenn, du jeex mukk, moom it noonu la mel. Boo delloo nag ci téere yi jàngale tawxiid ci yoonu al imaamul ashari wi sëñ bi topp, ñoom dañuy wax ne baat yi nga xam ne moom la ñuy jàng mu ami araf, nu di ko tudd muy am kàddu, nu di ko bind ci téere yi, bokkut ak waxi Yàlla ja dëgg dëgg dëgg. Wax Yàlla ja dëgg dëgg moom ni nu umpalee jëmmam noonu lañ ko umpalee. Li nuy jàng muy alquran, muy beneen téere bi Yàlla, dañuy tegtal, mooy dañuy leeralal rek wax Yàlla ja dëgg dëgg jëm bëggan ñu jot li ko ay mbindeefam ba ñu xam ko, waaye bokkiwul ak waxi dëgg-dëggam. Teewul nag ñu ne alquran lu Yàlla jagleel yonante bi la, ndax jëmmi baat yi ci boppam du Muhammad ci boppam moo ko waxal boppam, dañ ko sax yokku caw araf, wàññiw caw araf. Te nag yonante yoo ko jiitu woon moom maanaaya moo daan wàcc ca seen xol, ñoom ñoo koy jotlee ci seen waxi bopp, ci seen arafi bopp, ci seen tëggiinu bopp. Alquran nag di lu ñu jagleel yonante bi, nii ñu ko wàccee rek noonu la mel, yonante bi yokku ci dara, wàññiwu ci dara.